Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi dafa waxoon ni buñ jëloon àddina si def ko ba mu fees ak wurus ak xaalis di ma ko jox, ma jóg dem siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy li ma ko gënal. Loolee nag kuréelu Majmahun Nurayni am ci ndigal ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa war faa gàmmu ji. Sëñ bi jox ñu ci ndigal, ñaanal ñu ci, gunge nu ci. Ñun ñi demoon ñëpp yëg nañ taxawaayu sëñ bi, ndax foofee nu newoon ci Madinatul Munawwara jot nan xibaaram bala ñuy wëlbatiku di yegsi ci dëkk bi. Xibaaru mbégte, xibaaru xam ni moom wax ni maanaam waaw nii rek la mënoon demee. Te loolu dara waralu ko lu dul na nga xam ni yóbboo nañ fa xaside yi. Ndax daf caa boole waxoon ñi ni bu ngeen fa yeggee dëkk ba la maye ci maslaa na ngeen ca yem te bu leen ko weesu. Moo waral xaside yi ñu yóbbu sax lu ñu mokkal suñu bopp rek lañ yóbbaale. Nga xam ni dañ koo wattu lu mu ci doon barab buñ tollool bu ne ñu dem fa demal fa sëñ Tuubaa. Cheikh Abdoulaye, jotaay yi ñu demoon Madinatul Munawwara dem ko Makkatal Mukarrama, sëñ bi rek lañ ci liggéeyal. Moom rek firnde li mooy, xam naa dina ñëw ci kanam, dina jàll ci média yi, maanaam film boo xam ni dafa jëm ci kuréel Majmahun Nurayni, maanaam umra boo xam ni defal nañ ko sëñ Tuubaa. Nga xam ni maanaam demoonu rek umra ji, déedéet, waaye dañoo demal sëriñ bi. Nga xam ni labbayka allahumma umratan li cheikhina Ahmadou Bamba, maanaam moom moo tijji jotaay boobu. Loolee nag ñu amee ko ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha, mu doon ab liggéeyam it